Sànku. Barke Serigne Touba, ku ko songu sànku.
Wallaay dëgg la.
Waaye dañoo muusul nag, waaye bu ñu muusoon dëgg dëgg dëgg, duñ laal Ousmane Sonko, duñ wax ci moom, duñ wax ci moom ay lu lan wax ci moom. Loolu la amoon lu ma ciy wax. Merci beaucoup, jërëjëf, du ma guddal, keneen na dugg.
Jërëjëf, merci beaucoup Amina. Yaay sëñ Fallou, ñëwal. Ku yéeg da ngay
Adama nag mën naa nag. Adama, bàyyi nga ma fan yi de, ci loo nekk?
Wala yow su ma la bàyyi, bàyyi sama bopp. Yow yaay sëñ Fallou. Temps yi dama poñe, dama am ci xeex bu ma nekk di ko xeex nii rek, loolu la rek.
Mais man fan yii yëpp seetaanuma TikTok bi.
ma gis ci internet. Ah.
Adama, fan yii yëpp seetaanuma TikTok bi. Dama nekkoon foire bi, parce que dañu ci foire de baay bi laa nekkoon di liggéey fan yii yëpp. Gisoo sama vidéo yi? Dugal naa ko TikTok bi sax, loolu moo tax.
Dëgg la.
Mais Adama, jàmbaar nga, lion nga, macha Allah. Tey boo déggee ay saaga wala critique, mënoon ngaa dund ba toll ni kenn du la saaga, waaye à cause de Ousmane Sonko. Mais Sonko à vie dafa wax lépp. Su di nga Sonko dafa am ay njaboot yu mat njaboot. Ñoom bu ñu waxee dara Ousmane Sonko, seen ñàkk jom la, ndax bu ñu ko waxee midi, midi moins quart. Déggal, une heure, une heure moins quart nga gis réseau bu fees dell ak ay nit. Kon nga xamante ne lépp lu ñu wax pro rek ñàkk jom na, te lépp lu ñu wax Ousmane Sonko.
Waaw, ndax Gaynde Macky Gaynde Macky bi ko boy, déglu ma Amina, Gaynde Macky bi ko Boy Dakar attaqué, dugal vidéo bi, partagé ñu ko ñun ñëpp pour ñu publier waat ko.
seen baay yi, seen
Da doon wàccee waat ay vidéo Boy Dakar di ko dugalaat ci paasam, di wane ne moom moo tay.
Di ko moqué.
Di wane ne moom moo tay.
Di ko moqué, di ko moqué. Gis naa vidéo bi, daf maa métti ba sa kanam yaa. Tey laa koy doog a gis. Déggoo ma ne la fan yii dama nekkoon ci foire bi, awma benn jot. Tey laa toog presque 3 heures du matin ba 5 heures di seetaan seen vidéo yéen ñëpp. Mais Gaynde Macky doomaraam la, te du mus a nekk nit ci àddina, parce que doomaraam moo tax nga jël sa moroomu baay. Su ma nee moroomu baay, moom moo mag Ousmane Sonko, moo ko mën a jur, waaye Ousmane Sonko dafa nekk kilifa ñëpp, nekk Ousmane Sonko international. Kon tey baayam la ci xel, ci jikko, ci lépp. Gis nga Adama Diop, ma wax la ñaar. Ousmane Sonko, képp ku ko def lu bon, barki Seydina Mouhamed, da nga koy gis mu njëkkee ci ñun nag pay patriote yi, ñi nga xamante ne tey doonuñu woon dara, kenn xamul ne ñu mel ñii mel ne ay cuuju fuuta, ñii mel ne ginaar gu ndaw ngootoor. Man maa ko wax, man la engagé. Ñoom ñëpp tey nekk dara ci réew mi à cause de Ousmane Sonko la. Am na ñoo xamante dafa ñaaw, te ñoom ñëpp bu doon ñoom la, barki Seydina Mouhamed, proche bu ma xam ne leen di défendre, waaye ngay xool ñëpp du mooyu ko, waaye dafa am ay njaboot yu mat njaboot. Ma ñëwaat ba tey si Gaynde Macky, moom caga la, woyu la, bandi la. Adama Diop, ñun amul parce que ku oyof sër, ku oyof sër rek wax ma ne kii moo oyof sër. Ñun jom lañu am, liggéey. Kenn ku nekk bu dee màdd nga jaay ko, ñii di jaay ay dàllu fu nekk. Barki Seydina Muhammad, ku di patriote mu nekk góor di jigéen, ñëpp a ngi bay seen waar. Kenn tàllalul loxo parce que xolam moo yey mu jeex, moo yey nag am na xar xol.
Salaire bu mu liggéey.
Merci. Liggéeyu xëyul gontu, lépp lu ma am ci taatam yi la ko amee. Xam nga ma xam bëgg sëgg fëgg ba bureau ministre yi, DG yi, amul jom, amul worma, ñaaw na, kenn xamul lu muy niroon. Yow Ousmane Sonko moo gën sa ndey, gën sa baay, gën ku la gën, gën sa maamaati maam. Yow koo doon sekk seen famille tey amul koo xamante ne barki Seydina Muhammad daal Ousmane Sonko sax moo ko gën. Yéen ñi koy saaga ñëpp, gis naa ñeneen ñu génn. Yow moom kii moom ana nu mu tuddati sax, man bëgguma wax sa turam.
Bari suu dina ñëw ci moom. Bari suu Gaynde Macky daanu na. Bari suu dina ñëw ci moom tey. Guddi tey bari suu moom dina suba moom dina jot wàll.
Dinañ kat kat sa tuunu ndey ba nga xam benn ba nga xool benn place. Ñun ku ñu ñëpp dañoo toog ñuy nalaw. Merci. Mais Adama Diop, foog nga saaga parce que sa xol mooy jeex. Ndax Adama Diop projet
Bu fekkee dangaa bëgg yow, dangaa bëgg a faj li nga bëgg a faj, nga bëgg a wëlbati ku mel ne moom, dañ koy jàpp jàppale la. Bu boobaa yow da ngay am, da ngay boole ñàkk ñaar. Buñ ko def, man du ma sa man lu coow li bëri bëri, du ma saaga kenn.
Waa xaara, waa maa ngi tuub foofu di jéggalu. Adama, projet Pastef mënuma fee wax sa life loo xamante ne bu dee ay fen la yow xam nga, bu dee ay dëgg la xam nga, parce que man ak yow du tey, yàgg nañu kulli patriote xam nañ ma sur le terrain. Adama, ñun projet bi duñ ko caaxaane. Xam nga li tax Adama, suñu bakkan na cee xajoon, suñu lépp daf cee xajoon, ñuy génn front comme góor ñi di xeex. Ñaata yoon lañ dajee front ci xeex bi? Kon ñun tey li kenn ku nekk suñu ku ci gën a tuuti, ku ci gën a am compte boo xamante deux personnes sax, deux abonnés nga am, ñoom ñëpp a ci sonn. Kon lii du caaxaan. Ousmane Sonko barki
Loolu yëpp bu ngeen ci détail, bu ngeen ci dugg, dama leen koy ñaan nag yéen patriotes yi, des fois da ngeen waxe ak fugg ak xol ba da ngeen di dugal sax keneen. Bu ngeen communiquer ci Boy Dakar dafa yore daray Gaynde Macky, ndax yoon tamit dafay tere góor yor dara ci jigéen di ko téye ci moom, te Boy Dakar yoru dara.
Xuloo la rek, yorul dara ci gaynde Macky. Loolu tamit bu ngeen ci communiquer, bu ngeen ci wax, sinon day mujj xeex bi wëlbatikuwaat ci seen kaw, këpp ci seen kaw. Kon bu ngeen détail ci loolu. Merci beaucoup yaay Serigne Fall. Na keneen ñëw.
Asalaamaaleykum.
Xaaral sëñ bi, daa am ku topp ci topp koo xam ne yàgg na fi lool.
Asalaamaaleykum.
May ko tuuti. Aca sëñ bi, ñëwal.
Ah, bismillah.
Salaamaaleykum. Ñëwal, yow mi doon wax, ñëwal. Moom dafa mel ne dafa tëj micro am, xaw ma. Bismillah.
Salaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Abdou Thiam Mbacke Jolof Touba Ziguinchor.
Ñu ngi lay fay.
Abdou Thiam Mbacke Jolof Touba Ziguinchor moo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu xaq baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Di ñaan Yàlla sama borom defal leen sutura, defal leen teraanga ju bari, te àggale seenu yoon bi jaay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amin.
Barke kullu wali bu Yàlla gërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom tabaraka wa taala jàppale Ousmane Sonko
Amin.
ak président Diomaye, président El Malick, Yàlla boole seen wërsëg, wërsëgu Sénégal yëpp, ñi jëriñoo ko ci at yi ñi jëm si, bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek, bu fekkee may commencé, ma commencé ci dénk leen yéen ñi ngay wax, ngeen bañ a yem ak ñeneen ñi ci oddu seeni wax ba méngoog lu ñëpp mën a déglu, ndax ñëpp a leen di déglukat.
Tapote leen live bi.
Ku ñëpp yi déglu nag, ah, nga sàmmanteeg li réew mi tere ci wax da ciy baax. Bu ko defee nga xam ne seen waa ji lim def te muy deli ci moom mooy bëgg Sénégal, mooy Ousmane Sonko. Deli bi gën a mag te Ousmane Sonko def ko daal mooy bëgg Sénégal.
Dëgg la.
Te am ñoo xam ne ji dañ fee nekkoon bëgg seen bopp donc ki bëgg Sénégal ak ki bëgg bokk boppam nag dañoo wuute ay bëgg-bëgg. Te bu bëgg-bëgg yi wuutee rek, xalaat yi day daal di wuute.
Dëgg la.
Coow li nag moo di ne li ñu mën a sonal Sonko ak Jomaay, mën a Sonko sonal ñoom El Malick ñëpp, mooy ak tàqalikoo. Waaye wax naa ci benn vidéo ma dugal sama TikTok, ma ne leen benn opposition boo xam ne ji mi ngi fi yor ab discours bu mat wala ju mat gu ma sonal ñi ma gis amu fi.
Tata Cool, maa ngi lay nuyu.
Kon daanaka tardé ci ñoom sax daanaka du ko jar. Daanaka di tardé ci seeni délire ak seeni saaga du ko jar. Parce que yi dañoo romb ay wax pour yàq nit, pour ñu bañ ko topp, romb nañ foofu.
Tapote leen live.
Loolu bu mu fekk ne woon falan toll, kon Ousmane Sonko du falu. Boo gisee Ousmane Sonko falu, moo di ne fi nu toll ni ñëpp a yeewu, luy dëgg ak luy fen dañ koo xamee, luy dëgg ak luy caaxaan dañ koo xamee. Kon ñi nga xam ne ñoo suñuy njiit, buñ attardé wu ci ay caaxaan. Sëñ Abdou Aziz Al Amin dama daan dégg mu naan boo tollee kenn fi nga yéeg ba ca njobaltal la am ku for xol sump sànni la ko, nga wàcc delloo ko ko, tardeel na la. Fayu nga de waaye tardeel na la. Kon ñii li leen mën a tardé mooy seen bopp dong, mooy tàqalikoo kese, mooy seen opposition tàqalikoo. Saa suñ tàqalikoo la daloon ñaari yëkk ya, ñetti yëkk ya dana leen dal ak gaynde ga. Loolu nag mooy la paaba doon wax ak njabootam. Kenn ku ci ne dalaa jox bantab xat ne la dammal, nga da damm, mu daa di damm, mu daa di ne leen kenn ku ci ne jox ma benn bant, mu boole ko muy ay bant.
Tata Cool, may ma
mu jox kenn dammal, ñi ne mënul koo damm, kenn ku ne mënu ko damm, mu ne ànd
Tapote leen ma live bi. Tata Cool, live bi de kii bi day bëggee live bi.
Ànd ak tàqalikoo nag.
Ñëwal, li ngay wax da am retour.
ànd Pare nga?
Waa, ñëwal.
Ah.
Yow mi ci kaw ba nga yéegee ba léegi dafa mel ne ndax yenn saa yi ñu dañuy yéeg ba pare di signaler live bi. Ñëwal.
Ama ànd di seen sekkare.
Dañuy dëgëral ànd ba ña ànd ak ñoom dëgëral seen ànd. Tey dimbalante. Kenn ku ci ne koo gis moo xam ne ji day wax ci Sonko lu rafet, nga fexe la muy wax la ca baax nga encouragé ko, la ca bon nga nëbbal ko ko, suturaal ko ko, ndax Yàlla daa bëgg sutura. Waaye li ma gis leen saa yi ñuy wuññante sukura ndax bëgg a def lu fi amutoon, ñi naan Pastef mooy opposé boppam. Loolu du yëfi nit. Gis nga, nit da ngay am néegu biir. Néegu biir dafa am ci foo dem, waxtaanu biir day am. Nañuy waxtaan waxtaanu biir tey bañ a wuññante ci kaw, ndax noon bi saa su ne mi ngi wët pied bu mu teg pour jëm si sa kaw. Saa soo wuññee sa moroomam patriote, xamal ne tegal nga sa noon benn pied bu mu teg dal sa kaw. Te mën na am mu àgg la foo xam ne ji dana la mën na laa bañ a daaneel, waaye dana la tardeel. Daanu ak tardé nag du benn. Benn mag dana wax jéng day bokkut ak daanu, te bari waa na ku jéng, jengam boobu mën na caa yàgg ba tardé ba raw ko. Kon nañuy moytu di jengal suñu bopp.
Jërëjëf.
Di jengal ñi ànd ak ñun, di jengal ne farak ñun. Nan nu dimbali, nañu kilifa yi dimbali ci ànd bu sincère comme nu mu amee woon. Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ku leen di féewale xamoo looy politique. Nan nu ci dimbale, nan nu ci dimbale. Mboolem ku yor wax waxukaay di wax, nan nu sàmmal ànd bi, ndax ànd bi mooy njariñu Sénégal, mooy njariñu Afrique, mooy njariñu ñun ñi gëm projet bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
La may tëj nag mooy saa yu wax duma ci sàkkuma ci dara, sàkkuma ci ko abonné ci man, sàkkuma ci ku ma woo, sàkkuma ci ku ma ki. Te ba ma dalee waxal Sonko ba tey arrière ci no may waxe.
Jërëjëf.
Di duggal aw ci sax lu may fayee ko, xalaatuma ci fayee ko, xalaatuma ci dara. Dama bëgg te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Ngir réew mi, ngir réew mi. Képp koo xam ne ji yaakaar nga nag bu ma waxee danga may defal, téye ko. Xanaa def gi kay mooy li ngeen li kilifa yi waxanteeg réew mi, te ma xam ne lii buñ ko defee dana jëriñ réew mi. Loolu moo ma gënal lu ma kenn di defal. Loolu daal laa doon wax, te di ko di te mu des li ma ci waroon a wax sax des lu bari, waaye am na yeneen yitte yoo xam ne ji. Te yow tamit maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm. Yow mi Touba nga dëkk, foog naa te man tamit Mbàkke Jolof laa jóge, dëkk Touba, ñëw si Ziguinchor.
Dëgg la.
Maa ngi lay gërëm ndax dama lay topp, waaye say wax moom dafa rafet, da nga koy woddu chaque jour. Kon saxal ci loola. Beneen yoone nag na nga muuru ba nga dikk ci net bi, na nga teg sa bopp bi karaw ak muuraay bala nga dikk di jàkkaarloo nit ñi. Wasalaam, ma nga baal ma xaq, baal naa la, Yàlla na Yàlla boole jégal. Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kàddu yi rafet na, macha Allah. Jërëjëf papa. Acca na keneen ñëw, ñu ñëw ki ci topp. Acca, bismillah.
Salaamaaleykum. Oui. Ci kanam, ci kanam. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noonu Adama, noo def? Yaa ngi jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax. Tapote leen live bi ngir Yàlla, ngeen partagé ko mu yéeg.
Ñu ngi lay ziare, di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay fay.
Adama, maa ngi lay safoo sa ñun ñaar dañoo bokk ab xeex bu ñuy xeex, te sa numéro jafe ma trop. Soxna Ndey bi nekk Tuubaa tam nekk si wàllum ndox mi, fan yii waxoon na dara ma jox sa numéro pour ñu déggante, mais boobu tey xaw naa jafe, mais bon.
Ndey Seck.
Saa bu mu ñëwaatee Touba, incha Allah dinañ ci gën a yaatal pour mu am sa numéro. Ok, nay jóg. Léegi li ma bëgg a wax mooy, xam naa par rapport wax ji dina xaw a diis tuuti ak yenn patriotes yi. Mais nañu xam nañ ma comprendre tuuti, ñu xam ni bëgguma ñuy toog di ñu nax wala di ñu wax nañu Ousmane Sonko ak président Diomaye amuñu problème. Wala problème jërul woon ak si fii. Dañoo am problème bay bëgg a dee. Bu ñu kenn gëmloo loolu. Dañoo am problème. Problème bi ñu am, su mënoon a réglé wu ca biir néeg ba wala ca biir saal ba, duñ ko indi ci penc mi. Loolu mooy dëgg.
Loolu de dëgg la moom.
Suñ ko mënoon a réglé ci biir néeg ba, buñ ko mënoon réglé ci biir néeg ba wala ca biir saal ba wala ci biir kër ga, kon waa penc bi duñ ci jot. Kon nag bu ci waa penc ba jotee, ku ne dina ci wax noo ciy xalaatee. Wax ji mu neex danañ ko wax, mu naqari ko, mais lépp danañ ko teg ci respect. Ok, Man maa ngi tudd sant Yàlla, maa ngi dëkk Touba, maa ngi liggéey Casamance. Comme ni ko soo waxee. Ñun Sonko daf ñoo gënal lépp.
Dëgg la.
Ok, li ma bëgg wax mooy Ousmane Sonko bu fekkee dafa dem ba amul mënta am jàmm, mooy jàmm ji mooy lim Ousmane Sonko avant muy génn di wax, génn mu daw mu dal ci kaw ministre yi, ne leen ministre yu bëri liggéeyu leen.
Adama, maa ngi Tapote, waaye su ma yëgee noo ma tapote.
Waaw, wax nga dëgg de, boo yéegee doo mën a tapote. Garaawul, toogal ci kaw rek, ñi ci suuf nañ tapote, amul problème. Aca ñëwal.
Ok.
Ok.
Kon dafa génnoon, dafa njëkkoon a génn, mu wax ci ministre yi ni seenu ñàkk liggéey ak seenu ñàkk jege askan wi. Te loolu Adama da nga daan ko jooy, ma nga daan jooy, keneen daan ko jooy, te kenn si ñun demul ci Sonko wax ko, mais xam na, yëg na ni Yàlla boole na suñu ruu wala suñu xol mu doon benn, wala yenn léeg-léeg muy déglu yenn information yi. Kon su génnee ba wax ko, kon waxal na Adama li mu bëgg, waxal na sant Yàlla li mu bëgg, waxal na Sonko mi li mu bëgg, waxal na keneen ak keneen li mu bëgg. Kon loolu bu génnee buñ ko ci, kon su génnee bañ kontaan ci, buñ xëyaatu suba gisaat leneen waxaat, kon li ko neexul ci ministre yii, loolu moo ko ñàkk a neex ci Jomaay mii. Kon su génnee wax ko, nañu kontaane woon ci ministre yee ne loolu wax ba génn daa ministre li mu wax ministre yi dëgg la. Kon buñ gisaatee loolu wax si Jomaay mii, dañuy gëm ni li mu wax si Jomaay dëgg la. Te boobu ba tey, ba mu génnee wax si Jomaay ba tey, ñu ci ëpp dañuy dal ci kaw Jomaay parce que Sonko la ñu bëgg. Tey bu benn patriote meree Jomaay à cause de Ousmane Sonko la, waaye c'est normal ndax magam la, am na sañ-sañu wax ko ne ko defee nii, defee nii. Su fekkee ne li nga xamante ni ñoom ñaar ñoo ko moom, mu ne ko doxe ci ne mu bañ, li nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko moom, am na droit ne ko nag lii Sénégalais yee ko moom, te ñoo tax ñoo maanaam ñoo tax maanaam man maa tax ñu teg la fii. Kon su fekkee ni mbir mi fii la nar a toll, man dinaa génn wax ak Sénégalais yi. Loolu moo waral génn am. Te yu bëri da cee laxasu yu gars yi war a gën a xóotal. Su ngeen seetloo, est-ce que dem ak Jomaay gii mu dem États-Unis, est-ce que neex na Ousmane Sonko? Ndax Sonko ba mu duggee, ba mu jógee siin yàggul. Pourquoi pas duñ gën a xóotal débat bi? Mais dañu bëgg jël ñu laal ci kaw, laal ci kaw, laal ci kaw, après ba affaire bi duñu gaañ. Duñ gën a yaatal affaire bi, débat bi, xool ba xam ndax est-ce que ñii Ousmane Sonko, Jomaay, est-ce que ñii mu xëcc ci wetam, est-ce que ñii mu xëcc ci wetam, est-ce que ñooñu arrangé nañ système bi, est-ce que ñooñu arrangé nañ projet bi waaw wala déet?
Li nga
Est-ce que loolu duñ ci toog xalaat si? Su fekkee ni Jomaay dafa am ñoo xam da leen a xëcc indi leen ci wetam, te ñooñu démb ak bërki démb yëpp Ousmane Sonko xam na bu baax ni ñii bu ñu sañoon Sonko du falu, ñooñu nga jël leen teg leen seen wat, fooy dem ànd ak ñoom, looy wax di ko wax ak ñoom. Kooku est-ce que dina ko neex? Du ko neex. Ma ne il faut ñu waxante dëgg, dëgg la Yàlla bëgg. Su fekkee ne dem na ba toll fii, Ousmane Sonko li mu bëgg bañ maanaam bi ba ñu faloo mi ngi bëgg yàgg. Am na ay Sénégalais yu ñu rey, am na ay Sénégalais yu toñ, am na ay Sénégalais yoo xamante ni ñi ngi souffrir lu metti. Su fekkee ni boobu ba tey yoon mënta def liggéeyam, ñuy jàpp koo xamante si ni benn 100 000 francs la sàcc, wala moom lañ ko envoyé ci téléphone am parce que daa toog ci plateau yi di wax xalaatam wala mu saaga Ousmane Sonko. Am koo xamante si dafa sàcc ay millions, te Ousmane Sonko daan ne ku ma tooñ baal naa la, waaye ku tooñ askan wi ne ko askan wi teg yoon. Yow ngay jàpp ki saaga Sonko di bàyyi ki nga xamante si alalu askan wi la sàcc. Loolu bu dee loolu bu fekkee ni moom la ñu doxal, doxaluñ dëgg, doxaluñ yoon. Loolu mooy Yàlla bëgg. Ma ne Ousmane Sonko bu fekkee ni dafa wax ni amul jàmm fii, te gis nañ ne boobu ba tey kenn mayu ko jàmm. Ministre yi nga xam ne si ñoom la Yàlla dogal ak fa la jaar ci ñoom boobu ba tey, ñun xamuñu leen woon. Kenn xam kenn su ñun xamul woon ndax ministre yi buñ leen maanaam bu gouvernement bi faloo ministre yi la ñuy teg. Kenn su ñun xalaatu ko. Dañoo xëy suba ñu présenté ñu ay ministre, ñu bëgg leen. Def nañ lu baax, xam nañ leen, danañ leen bëgg, ñàkk nañ leen, xam nañ leen bëgg. Ndax lan? Ndax président Ousmane Sonko. Diomaye mu nekk danañ ko bëgg, mu naq ko danañ ko bëgg ndax président Ousmane Sonko. Kon bu fekkee ne moom ñooñu mu jëloon jox leen ne leen doxal leen, ñooñu dem ba mu yàgg ñenn ñi dem di ko war ca ginnaaw di liggéeyante ay mbooloo di préparer élection maire yi wala yeneen ak yeneen. Ousmane Sonko keroog bi mu waxee, bi mu génnee wax ji lu mu gudd gudd gudd, ku ci nekk la nga ca moom jël ko.
Dëgg la.
La nga ca moom jël ko. Wax ji dafa gudd. Ku ne la nga ca moom na nga ko jël.
Nga xool ba xam yow li Sonko li muy wax yow du yaa ngi koy dund wala dundoo ko. Suñ borom bu waxee benn laaya ne lii ku koy def baaxul, waxut ak tuddul turu kenn, dafa wax ne lii ku koy def baaxul, ku ca nekk yow la Yàlla di waxal, ku ca nekkul loolu looy waxee ne Yàlla wax Yàlla est-ce que man lay waxal fii? Bul xalaat loolu, Yàlla jàpp ne Yàlla yow Yàlla su ne fii xolo bi marad fasaadu laa marad, maanaam daal di wax borom xol yu bon yi. Léegi bu sa xol bon nooy nekk di kaase ab xol bon ak xolu keneen, Yàlla daa wax ak yow. Yàlla lu mu wax ne ña koy jëf lay waxal. Ousmane Sonko lii mu wax ñay jëf lay waxal. Su demee nag ba mu xam ko ni yëg ko ni moom li mu bëggoon si Diomaye amul, te lépp intérêt réew mi tax. Dama ne bu fekkee ni li mu bëggoon si Diomaye amul te fekk intérêt réew mi moo tax amul, na démissionné. Loolu mooy dëgg. Man su fekkee damaa nekk ci kër gi te aw ma fi jàmm, ak ki tax bu fekkee Non, dama ne su fekkee damaa nekk ci biir kër gi te aw ma fi jàmm, te chaque jour may génn, chaque jour, xaaral, chaque jour may génn di wax ne aw ma jàmm ci kër gi, bu yàggee sax waa kër gi danañ la jépp wala waa koñ bi, ndax danañ la bu fekkee aw ma fi jàmm génnal.
Loolu la ay bëgg.
Loolu mooy dëgg. Mënumaa taxaw nit su fekkee bu ma génne ma wax li metti, heure bu ma génne ma naan dama lii damaa metti, lii damaa metti, lii damaa metti, te li la metti, li la metti yow xam nga ne mën nga ko saafara, doo ko saafara mu jeex. Ñun ba keroog illaa yo man sant Yàlla ba keroog may jàpp ne Yàlla mi ngi may kàttan may voté wala may am xel, wallahi lazim Ousmane Sonko la.
Waaye nga baal, waaye ki démissionné moom, loolu moom bu xalaat démissionné moom la Sonko du ko def.
wallahi Serigne Sall ak kumba
Kàddu yi rafet na, jërëjëf.
Démissionné loolu moom Loolu moom du am.
Non, baal, non. Baal ba baal rek, xaar, non, xam nga.
May ko mu daaneel. Te nga gàttal nag, ndax ñi ci kaw Dafa bëri.
Non, xam nga dama ne. Ok, kon nekkoon baal ma gàttal, baal ma gàttal, baal ma gàttal. Ok, jërëjëf. Xoolal, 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 waa ji nee na kii di ab clone la. Yow su waay yow xaaral ma.
Non, bu ko
Kii nee na man ab clone la. Yow kii daa kii xaw ma li xew Adama.
Non, du ko naa da xam.
Du ma ko tontu sax.
Waaye loolu moom Ay daañu ci kontaan.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Topp na ñëw.
Jërëjëf.
Loolu moom Sonko du ko def, xalaatu ko sax.
Ci suuf moo war a ñëw. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nañ leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu laaj bi, kàddu yi fi jot a jaar yëpp am na solo. Man daal ci li may tënk mooy waa ji li mu wax noonu ne Ousmane Sonko démissionné, bu fekkee ne moom comme ni mu bëgg mu doxee wala boog ni nga xalaat ne maanaam jàpp na ne moo gën ci gouverner, maanaam am na loo xam ne ki nga xam ne mooy njiitam di président Ousmane Sonko Diomaye Faye xañ na lam ko waroon jox ci cër wala nam ko waroon a bàyyi ak sagoom mu xool numéro tax mu doxee. Man loolu ànduma ci, parce que xam nga lu tax Ousmane Diomaye bu ñu ko xamee tey ba teg ko fi, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax. Sa réew mi fi ñu toll nii nekkul réew moo xam ne réewam ŋaayoo la ak réewam xeex, soxlawuñ loolu. Ñun ay njiit yoo xam ne dañu ànd booloo nekk benn, tabax suñu Sénégal lañ soxla. Ousmane Sonko yaay kilifa doon kenn ci maanaam kilifa mënul passé président de la République, waaye yow bu fekkee ne président bi moom président bi Diomaye summi na ko, yaay kilifaam. Parce que bu démb ak barki démb wala kenn xamagul, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo ànd ak yow. Yow it bu Ousmane Sonko boo kenn xamagul, yow yaa ànd ak moom. Yéen ñaa ngeen nekk ay doomi ndey, nga tuddee Ousmane Sonko doom. Ousmane Sonko tamit jël ab cër jox la ko ba nga xam que ne cër mënul passé tànn la ci mbooloo. Ousmane Sonko amoon la yow dong, amoon na ñeneen ak ñeneen, mais daa génn ne Diomaye mooy man maay moom. Nañ xool li ci ginnaaw bu mu tey bu neex rek ñu mos ci nguur un an rek, kenn ku ne commencé te ay poste, commencé dugg ci ay kili mu lay upp, ngay xool Ousmane Sonko bëgg ko fontoo. Ousmane Sonko benn star la ñu am ginnaaw Yàlla, moom la ñu waxoon bi ñu posé candidat yi bi muy ñëw Mbàkke gi Touba. Waaw, bés ki nga xam que ne moom sëñ Cheikh Thioro Mbacke jël na kàddu ne man benn star la ñu am, muy kan? Ousmane Sonko. Loolee nag boo séenee mu wax ko di question, dama naan Diomaye mi nga xam que ne mooy président, dañ président gi mu doon nañ ko nungul nañ ko ankay, parce que cër bi ko jox nungul ko moo tax ñun Sénégal yi yëpp ànd ak moom ba fal ko bam tey jii mu toog par place président de la République. Ousmane Sonko magam la, bu fekkee daa juum moom en tant que président nit dong la. Na rectifier li mu def, na ko rectifier. Xam ne Ousmane magam la, xaritam la, sa niveau président incha Allah. Tey jii man gëm naa ne Diomaye war naa gore gore goo xam ne sax ñaari mandat yi doon kenn ci mën naa jeex de, nañ bàyyi mu jox ko, waaye gëm naa ne bu ñoon ko ñu falaat tey instant tool nii war day yëkkati place loxo Ousmane Sonko na ko yaay nekkaat président. Ousmane Sonko nee na man xolowuma ci nguur, man nguur teewumaa nelaw. Moom réew mi la bëgg ñu ne si jàmm. Bu mag njaam gi ñu takkoon mu jeex. Alal réew mi ñuy sàcc ñu goxi ko indi. Ñu bàyyee bañ a wax ci millions yi jàmm te milliards yi ñu sàcc Ñu bëgg leen a fàtteloo nit ñi, ñu fàtt, ñu bàyyi loolu. Milliards yi ñu sàcc, nañ leen jël milliards yi ñu sàcc yi nga xam que ne moomuñ ko, delloosi ko suñum réew, parce que réew mi dafa soxla alal ju bëree bëri pour ñu mën koo tabax. C'est ñoom fekkuñ fi dara, fekkuñ fi dara. Li waral nag ñoom ñuy góorgóorlu ak ñuy demee seen jom mooy lan? Bañ askan bi yokki, bañ askan bi maanaam seen yaakaar di tas. Moo tax ñu def ay affaire yoo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, moom président de la République Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am. Jëwriñ nag buñ ko Ousmane Sonko, wallahi daa gore, gore moo ko yóbbee li mu doon, parce que ku ne xam na ne ba mu méttee ba métti ba métti, bu loon daa am loo xam ne da ko waxtaan ak Ousmane Diomaye ci biir kaso bi, ñoom ñaar la woon. Bu fekkee ne Diomaye dem na ba xelam lënd ko wala li ko teg sart Sénégal gi nga xam ke ne teg nañ ko ci kaw moom muy seere sax mate ko sëkk di dox doxinu président, ànd ko président, ministre, premier ministre ak gouvernement bi ak ministre yi na bu fekkee dañ loolu da koo sart ba tax mu am loo xam ne da koo fàtt wala xelam da koo fàtte, na toogaat ci nekk tëju xalaataat, xam ne Ousmane Sonko mii dum noonam. Bu ñu xooloon ku ko gën a bëgg si àdduna ginnaaw ndey ja ko jur, bàyyi ja ko jur, Ousmane Sonko moom moo ciy tege. Ousmane it na xam ne ku ko gën a bëgg ci àddina, Bassirou Diomaye Faye moom a ciy tege ginnaaw ndeyam ak baayam. Nañ bàyyi naxante bi sa waxante dëgg, réew mi xuloo ak ŋaayoo ak xasante yoru ko. Ñee bu ay colona lañ, borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ñoom fuñ ñu mën a salfaañee gouvernement bi ba ñoom duñ mën a yor réew mi, ñu mën nañoo ne fengale ñoom ñaar bañ jotee bañ mën a am li ñu bëgg, loolu rek la ñu wut. Ñun nag loolu waruñ ko nangu, ñun ñi nga xam que ñun ñoo ànd ak président de la République Ousmane Sonko, ñun ñi nga xam que ne ay patriote lañu. Ba méttee 83 personnes faatu ndax lan? Projet bi ñu dem ba projet bi nekk fii ñu ne 2050, projet 2050. Yow Ousmane Sonko nee na 2 semaine wala 3 semaine, bu dee nii la ñu doxalee dañ ko fi am, waxuma la ak 2050. Kon loolu dafa aaje wax bi nag, kenn ku ne posé sa bopp. Ousmane Sonko fi mu waxee, borom xel nag laay waxe, borom nopp yi ak borom dégg-dégg yu xóot yi, waxuma ñi nga xam ne seen dégg-dégg eggul fenn. Olof Njaay mu ne ku képp ku demul, ku ne ku demul toog fi mu toog, nga ko jiitu da koy tardel.
Dëgg la.
Pour loolu noonu fu ma li ma ci bëgg a wax mooy ñi nga xam que ñooy doon réew mi, yàq réew mi ba mu yàqu yaxeet, ku wax ñu tëj, ku waxul ñu tëj, sàcc alal réew mi, dem tëdd ci yeneen réew, toog seen clim, yor seen téléphone di sinap, di ñaawal, di jëbali si Sénégalais yi, fay ay ndaw ay millions ñu toog biir plateau yi ak site internet yi ak biir télé yi nga xam que ne ku ne xam ne mosuñoo bëgg Ousmane Sonko ak ay ñoñam. Ñooñu nañ leen arrêté, parce que ñooñu Ousmane Sonko daa am ki, daa am njaboot, daa am ñu ko yaakaar, am nday, am baay, am ñëpp topp si ginnaawam. Am na loo xam ne dañu nangu ñu koy wax Ousmane Sonko même porte ki kàddu yu tegginu wut. Loolu ñun ñi nga xam que ñoo ànd ak Ousmane Sonko duñ ko nu ko waxuma la ak moom.
Jërëjëf.
Diomaye nag moo war a jël responsabilité bi, parce que am na loo xam ne mënu fee nekk Ousmane Sonko di ko jël. Ousmane Sonko li mu war a doxal mu ngi ci, mu ngi koy doxal, mi ngi gouverner. Ku ne xam ne réew mi mi nga avancé, teg nañ ay acte, posé nañ, am na lu bëree bëri loo xam ne ay firnde la yoo xam ne ñoom seen résultat la. Biñ ko toogee yàggut, waaye wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama Bassirou Diomaye Faye, mais gàcce ngaalaama Ousmane Sonko. Ñi ngi liggéey liggéey bu am solo ñoo gouvernement bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, macha Allah, jërëjëf. Keneen ku ci topp na ñëw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adama, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Ñaaw coono.
Ñu ngi sant.
Ñu ngi nuyu waa panel bi yëpp.
Dëgg la, ñu ngi lay fay.
Di am kontaan bu baax ci live bi, macha Allah. Kàddu yi fi jot a jaar it ñu ngi ciy rafetlu yu bare bare. Te di la jaajëfal, di la wax ne la yàgg nañ laa topp.
Dëgg la.
Di la wax ne jigéen ko, macha Allah, di la gën a encouragé rek. Xam naa ne moom encouragé la mooy ndax géej gi am na ndox.
Dëgg la, dëgg la.
Yal na Yàlla sàmm la, aar la.
Dëgg la, jërëjëf.
Te may la wér ak wérle.
Jërëjëf.
Dafa la tawféex ba li nga yéene bi nga am ci procès bi, yal na Yàlla yeggalil la ko te ñu bokk fekkee lépp ñun ñëpp daal.
Amin, amin, amin.
Ñun moom macha Allah, liñ ne ci yëpp, li ne ci yëpp mënuñu ko wax sax, nañ bàyyi noonu rek.
Jërëjëf.
Xam ne daal moom ñun moom lu li gars yi buñ ne weex na ñu ne weex na, bu ne ñuul na ñu ne ñu amuñu ci benn xalaat.
Wallaay dëgg la.
Ñun moom li ñu bëgg a wax yëpp daal mënuñu ko wax, mais nag dañuy gàttal rek.
Dëgg la.
Wane ne di suñu xol sedd na, macha Allah, ci doxalin bi nga koy doxal ak sa activité yëpp daal. Bég naa ci lool te dama lay topp 100% nag. Loolu moom da nga ko xam. Te maa ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo mën a taxawu nit, Yàlla na Yàlla taxawu la te wéral la.
Amiin, te ñu bokk ko.
Jaajëf, merci.
Merci.
Ok, man maa ngi wàcc.
Jërëjëf, merci beaucoup. Doom day adoré.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Doom day adoré, ubbil sa micro bi.
Adama Diop, xam nga lan laa la bëggee? Danga jël Sonko def ko xarit, loolu laa la bëggee.
Dëggal loolu, ñu jàpp gaynde ma ci sama xol sedd laa ko bëggee. Ñu jàpp
Adama Diop, xam nga lan laa bëggee? Monsieur le procureur mi woolu gaynde Macky ne ko ñuut, loolu laa ko bëggee.
Eh, procureur, maa la bëgg. Bi nga jàppee gaynde Macky ñoo la bëgg.
Adama, ci loo de sista maa ngi lay ziar.
Kontaan.
Dama xoolal, damaa génnoon de. Ba ma génnee, booy Dakar woo ma, jotuma, ma gis mu bàyyi ma benn message ne ma arrêté nañ Gaynde Macky, dugalal vidéo bi. La ma fa ma doon jëm, damaa wàññeeku waat ñëw summeeku sama yére yaa ngi ne.
Yow rek ak kaa, yow rek ak kaa luy seddal sa xol bi. Kaa buy seddal sa xol bi.
Sama xol bi nelawuma woon. Xolal bi ma seetaanee live bi. Keroog ba léegi nelawuma.
Doo am jàmm. Waaye yow Gaynde Macky buñ ko téewul woon rek man ma xàcc man. Man ndaw si dama xamul fit bu bees bi mu àbba. Est-ce que xam nga ne amul fit?
Te daf maa xoolal, xoolal vocalam baa ngi fii bu ma yónnee woon temps bi ñu jàppee asura. Ma kaññe kaññe naan ma dangaa def soog di ma ree naan ma waroon nañoo jàpp sa ndey.
Monsieur le procureur, xam nga luñ la bëggee. Yow mi woo Gaynde Macky nee ko nuut, loolu lañ la bëggee.
Bilaay monsieur procureur maa la bëgg. Gaynde Macky mi nga jàpp, bilaay wallaay maa la bëgg.
Monsieur le procureur ñoo la bëgg. Bilaay wallaay Gaynde Macky bi nga woo ba mu ñëw nga ne ko nuut, loolu lañ la bëggee.
Eh monsieur procureur ñoo la bëgg. Gaynde Macky mi ñëw di défendre Badara Gadiaga nga ne ko tiib, ñoo la namm.
Man xaw ma, est-ce que xam nga ne président Ousmane Sonko war na wax ci njabootam bu jigéen
Partagé live bi la guerrière, partagé live bi laa mu ñëw.
Moom laa ko yónnee nii ak visa suba ba tey moom xam nga ci lan ban live la ci lan lay kaa Gaynde Macky rek. Live bu mu gis ñuy kaa Gaynde Macky rek visa nga ca.
Gis naa ko fii léegi waaye daa daw, xam naa nit ñee bari woon. Partagé ma ko live bi mu ñëw ñu kaa ñu fecc tuuti.
Non, boobu boo bëggee dégg dëgg ah. Man sama xol bi xoolal comme wanagu mboot, man tey dara métteetu ma. Tey
Te kat da doon wax ci micro yi en direct nag. Léegi bi ko waa ji da xam nga waa ji dafa yeewu, police bi daf koo filaale, mu ne ko yow chef loo may fele nii di wane ne xam nga lu mu bëggoon foofu. Daa bëggoon bu fekkee ne jàppuñu ko waa APR partagé ko ne Gaynde Macky daa am fulla ndax bi ko waa ji dëggatee daa taxaw wax ko nekkate waa ji buntu la doon wut ci moom. Léegi bi mu ko felee rek mu ne ko yow loo may fele, ci la ko waa ji ne ko tiib jox ko ñeneen.
Xoolal Gis nga boobu waa ji da doon wone mu ngi nii taxaw te bëgguñu ko ne yaa ngi nii. Comprendre nga? Muy am fu muy jaar wala ñu ne ko gars yi ci yow lañ jubali. Moom xamul gars yi de aka ñoo saay saay te am fit.
Déedéet.
Lenn de xam naa ko ci Adama. Réew mi de ñu bëgg ñu bañ.
Noonu visa ñëw na.
Wax naa la ko, visa yi lay wër suba ba tey, Gaynde Macky rek lay wër.
Raki tege tege. On dileta dile.
On ngala gadi mbala ngala gadi dile on dillata dile.
Waaw waaw. Ay Gaynde Macky. À qui le tour?
Xoolal.
Waaw waaw.
Barke salaatul fatiha Adama, waxuma la ko léegi, neew ma la tey lijjantiwul dara, fu ñuy kaay Gaynde Macky rek lay wër.
À qui le tour?
Waaw visa wax ma loo yëg nag, wax ma loo yëg ba nga yëgee ne jàpp nañ Gaynde Macky, wax ma.
Yow déggal déggoo mu ngi di laa de kii pareegul on di la taala dekk fi mu nekk nii.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la.
Kontaan naa ci yéen.
Ñoo la raw.
Patriote yi nuyu naa leen. Adama Diop. Borom taf bu metti bi nuyu naa la. Kabada nuyu naa la. Nga tafee ba léegi kenn tafatul.
Maa la fay. Ay waay visa teg maa bañ a rey.
Bàyyi affaire yooyu
ma rey.
Wax naa la ko Adama.
A ngi nii.
Visa.
Seydina Ousmane Sonko waaw. Képp ku ci saaga woon sa àq ji.
Dama doon dem Jaxaay.
Waaw.
Booy Dakar woo ma jotu mu bàyyil ma benn message ne ma arrêté nañ Gaynde Macky. Vidéo bi ma la yónnee nga xool, dama cee cliquer dugg ci rek, dama ne borom tata bi may ma may ma mu may ma ma wàcc ñëw suñu.
Yee, man dey dama taal live ñu signalé live ba.
E xoolal, gis nga bi nga taalee live noonu naan Kabada dina taal wala laa gere wala nangam.
Waaw.
Boobu dama bëggoon ñëw taal far ma gis mama bëgg mama kii na lañ koy wax te bëgg fàllu taal, ma gis Adama Diop taal ci. Moo tax taalu ma. Ma ne léegi nii bi ma yéegee ma ne ko Adama mu naa ma ne ko xaar ma woo visa ma partage ko wala ma woo ko appel.
Ak laa
Parce que tey kaawu Gaynde Macky rek lay wër.
Ndax xam nga.
Eh patriote yi joxe leen cadeau te ngeen tàccu.
Mbaras.
Mbaras. Ak gis kontam. Xam nga dama ko saaga woon mu bloqué ma.
Waaw.
Ba ma débloqué xooluma kontam.
Waaw.
Tey ma dugg fa, mooy compte bu bees bi mu yor léegi nii. Di utaat yeneen vidéo. Ndekete moom bi mu yàggee saaga Seydina Ousmane Sonko du tey.
Déedéet.
Dafa yàgg de.
Kii daal weer bii yépp rek daa bëggoon tëddi.
Non, gàllaajam la doon testé. Damaa am paa bu ko joxul ndomba ne ko testeel gàllaaj gi saagaal Ousmane Sonko, loolu la doon def. Yow waa ci suuf nga.
Kii daal Kii daal dañ koo defar ay bëñ yu bees rek, mu toog ne Ousmane Sonko lay saaga, defar bakkan bi.
Waa, xam nga maa ngi moom visa, yaa ngi fàttaliku, boo fàttaliku ko maa ngi moom.
Ah, yaa ngi croix, damay croix sa uy, damay araw sa
Dañuy croix de.
Visa, man ak gay na ma ci dañ fee jote woon, man ak moom ak Njaay Touba.
Waaw.
Booba maa ngi Touba, mu taf ma di ma jiñu caga, ma ne ko yow sa bëñ bii, sa daabala bi yaa mag sama yaay. Moo tax mu dem jënd ko commencé ay bëñ.
Eh, Gaynde Macky bakkan bi moo ñaawoon. Tey nag laa demaat xool bu baax.
Daa xeesal.
Daa defar bëñ yi, defaraat bëñ yëpp ci ay kii, teg ci ay prothèse.
Waaw.
Ba pare daal di defar bakkan bi. Moom fan yi moom xam naa liñ ko jox ci xaalis, looloo tax nag Gaynde Macky fireeku na yàlla létt ma.
Xoolal, xaaral ma, xaaral bu ngeen coupé, xam nga li tax.
Daa yaakaar ni dafa am tuuti beauté. Man kay photo yaa ngi noonu, fal yu yàgg yàgg yu léegi. Ba muy jooy, ba Macky Sall bàyyee muy jooy foofu comme bukki. Mama Elère, nuyu naa la.
Mama Elère
Sall bàyyee muy jooy comme bukki, comme bukki.
Xoolal.
Moom kay ndekete moom bëñ yi lay testé.
Live baa ngi nii, xoolal, live baa ngi nii, dama ko capturé. Live baa ngi nii, man damaa capturé woon lépp. Live bi sax yéen li ñu ci dagg sax am na leneen lu mu wax gën a wax lu gën a garaaw li live bi. Xool, yépp laa capturé woon, mi ngi nii.
Daa tiit. Man ñaari vidéo laa am ci live boobu, ñaari vidéo.
Ñeenti vidéo.